Asalaamaaleykum sëñ Aidara. Waaye tey nag ñu ñëwoon seet si la pour waxtaan ak yow, parce que màggal bi nga xam ne ñu ngi koy waajal incha Allah altine bii di ñëw, altine bii di ñëw. Comme bii di ñëw dafa xaw a wute gi yi passé, ñu bëggoon ñëw jox la kàddu gi, bàyyi nga wax nan ngeen ko bëggee ak nan ngeen ko xalaatee. Jërëjëf.
Auzu billahi min ashaytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina Muhammadin wa alihi wa asxaabihi ajmain ila yawmi ddin. Wa radiyallahu an cheikhina wa malaadina Cheikh Ahmad al Xadim. Ayuha al ixwatu alkiram, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ayuha al ixwatu alkiram, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu musloo ci seytaane, ñu ngi tàmbali sunuy kàddu ci turu sunu borom, di ko santaat bu baax, di ci lu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo ay mbokkam ak i saxaabaam yépp, di ñaan Yàlla mu dolli noo fayal sunu yaakaari tey këlëg Cheikhul Xadim, te dolli noo fayal kilifa yu baax yépp, te saxal nu ci yoonu njub bi ñu nekkoon. Ñu ngi ñaanal Cheikh Ahmadul Muntaqa, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, te Yàlla dimbali ko ba mu mottali ay yéeneem. Di ko ñaanal xulafaaw yépp, waaye mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew di taxawal lislaam, sunu borom jàppale leen ñoom ñëpp te dimbali leen ba lañu bëgg ca lislaam ja, sunu borom may leen ca ndam. Sëñ Serif, ñi ngi lay delloo ab nuyoo, di la wax waaleykum salaam wa rahmatullah, di nuyu it ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ak di ñu déglu ak fu ñu mën di nekk ci àddina si. Di leen sant bu baax it, di leen gërëm ci waxtu wi ngeen nu may déglu nu mën noo topp ngir ñu leeral mbir moo xam ne jàpp nañu ci mbir yi ëpp solo la bokk, ndax mbir la moo xam ne daa ci sunu taalibe. Loolu mooy bis bi nga xam ne moom la ñu dëgmal, ni nga ko waxee, mooy fukki fan ci weeru rajab, ci weeru ndeyu koor. Bis boobu day bis bu am tolluwaay ci ñun, ndax ñun lépp lu ñu am loo xam ne xéewal la gu bàyyi ko ci sunu borom subhaanahu wa taala, jàpp nañ ne xéewal googu buñ ci jotee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax. Waaye nag li bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp, Sëriñ Tuubaa moo tax ñu jot ci. Li ñu am ci Sëriñ Tuubaa it, Sëriñ Xaasim Mbàkke moo tax ñu jot ci, ndax moo yaroo ci peggu sëriñ bi, yaroo ci biir këram, yaroo ci njabootam, ba sëriñ bi def ci moom lam def ci moom, Yàlla baaxe waa Guinguinéo ak li ko wër, mu ñëw nekk ak ñoom. Li taxoon mu ñëw fii it leeral na ko ba tàyyi, du woon dara lu dul rek ay toolam la fi amoon doon ko bay si, ndax moom daa bokkoon ci ñi nga xam dañoo gëmoon ne ak nit ki lu mën di nekk rek daa war di liggéey, daa war di liggéey, di dundee aw ñaqam, ndax loolu mooy tax moom boppam. Ndax su fekkee nanguwoo liggéey ba noppi bëgg teraanga, di nga jaar ci yoon woo warta jaar, wala boog nit ëmb sa sànqal ba tax mu mën laa jaarale ci wet goo xam ne waroo faa jaar. Te doomu aadama, rawatina ab jullit, rawatina ab taalibe, dafa war a moom boppam. Loolu moo ko indi woon fii. Dafa fekk nag nit ku baax su demee ci béréb, ay jikkoom rafet, mu doon nit ku neex deret, nit ku am jàmm, nit ku bari njariñ, faaw rek doomu aadama yi daw si jëm ci moom. Loolu moo ko booleeg waa tund wi ba tax ñu ci bari Yàlla dogal seen diggante ak moom li fi dox dox fi, ndax relation yi mu am ak nit ñi moom bari na lool. Moom moomu nag nga xam ne ci baaxam googu ñun ci lañu jëlee lu baax loolu moo wax lépp. Moo gane woon jamono, moo gane woon jamono ci fukki fan yooyu ci dëkk bu ñuy wax Daaru Salaam. Daaru Salaam dëkk bu siiw la ci yoonu murit, ma ngi ci wetu Mbàkke Bawol. Dëkk la boo xam ne Cheikhul Xadim moo ko sañcoon, ginnaaw bi mu jox ko maam Cheikh Anta. Foofu la Serigne Xaasim gane jamono ci fukki fan yi. Bis bii nag Serigne Abdul Baaxi moo koy def ci ndigalam, te bi mu ko dalee def it, bu ma juumul, 1980 la ko njëkk a tàmbali. Booba Sëñ Xaasim mi ngi fi, ndax Sëñ Xaasim 1983 la génn jamono. Ba mu koy def it dafa dem ci moom laaj ko ci ndigal. Sëriñ Xaasim may ko ci ndigal ba noppi it wax ko ne foo bëgg mu egg fa dana fa egg. Ànd na ko moom lu war a tolloog 2 at ba 3 mu door a wuy ji boromam. Sëriñ bi nag ginnaaw bi mu tuxusee ci dëkkuwaayam bi ñu tuddee Bushra, nga xam ne 84 la fi ñëw, ba maam xaas nelawee bi ci déwén sa, Ci la tàmbali nag defe màggal gi fii. Waaye màggal gi ñi ko xam ci biir dëkk bi xam nañ ne ca biir dëkk ba la daan amee, daawul amee fii. Teyit sëriñ bi saa yu ko mosaan yëkkati, waa dëkk bi ñoo ciy ànd ak moom. Wet gu ci nekk am na ay daayira yu fa nekkoon daan ko ci taxaw, di ànd ak moom liggéey bi, di ànd ak moom lépp. Ba tey ji ñooñu teggiwuñ seen tànk. Xanaa dafa dem ba ak mage moo ñëw wala jamono xaw a soppi ko rek, waaye ñoom ñëpp ñu ngi am yéene ji ñu amoon, sëriñ bi it mi ngi am yéene ji mu amoon. Bis boobu nag boobaak léegi sëriñ bi bàyyiwu, da koy taxawoo at mu jot. Ni mu koy taxawoo it mooy li nga xam ne rek moom la lislaam bëgg ci bis buñ koy tuddee. Lislaam buñ koy tuddee bis rek dañuy fexe ba la ñuy jëf ci biir jëf bis ba doon jëfi lislaam, te loolu mooy jàng alquranul karim, jàng xasida, mooy tudd Yàlla rek, ndax xasida Sëriñ Tuubaa koy taalif, waaye ay tudd Yàlla rek la ci dajale. Salaatu ala nabi, astaghfirullah alazim, hasbunallahu wa ni'mal wakil, laa ilaha illallah muhammadu rasulullah, ak xeeti asgaar yu baax yépp sëriñ bi dajale na ko ci biir xasidaam yooyu. Bu ñu noppee defar ay ñam jox ko jaami Yàlla yi. Bu ñu noppee sëriñ bi daal di am kàddu goo xam da koy jox taalibe yi ñu yóbbaale ko, ndax tamit comme ñoom dañ koy namm, moom it mu leen di namm, te xëy na gise bi bu set du mën a ne. Kon occasion la bu daje bu mel noonu amee, kilifa diine war naa joxe kàddoom ngir njabootam xam fan la ñuy teg seen tànk ak nu ñuy war a doxee ci jamono jooju ba mën a mucc. Loolu moo waral kàddu yooyu sëriñ bi daana ko yëkkati. Bu noppee nag ñu fanaane guddi gi, daal di buñ xëyee yeewu ko. Noonu lañ ko daan doxale ci at mu nekk. Mu doonoon nit xew-xew boo xam ne nag daana dimbali bokk yi ñuy gisante, daana dimbali wëllëre yi ak xarit yi ak ñu sore ñu mu leen di jegeele, daana jurit ay relation ci diggante ay nit, ndax ay am na ñu bari ñoo xam ne amee nañ fi ay connaissance yoo xam ne lu bari juddoo na ci, te lépp ci penc mu baax mi ñuy daje rek moo ko waral. Waaye niñ ko xamee fi mu ne nii, jamono toll na foo xam ne doomu aadama yi jaaxle gi nekk woon, mën naa wax bu dee 100 la, yeneen 200 moo ci teguwaat, mu 300 jaaxle yoo xam ne daje na ci seen kaw. Ndax koo xam ne ni nga war a fajoo Yàlla dogalul nga mane ko noonu, ni nga war a dundee Yàlla dogalul nga mane ko noonu, dégg nga, sécurité bi nga war a am Yàlla dogalul mu demee noonu, loolu rek jafe-jafe la. Ñu wëlbatiku nag tegaat ci mbas mi ñëw ci àdduna ñëw, nga xam ne moom li mu faagaagal ci ay doomu aadama ak li mu gàllankoor ci wàllu koom-koom ak li mu gàllankoor ci wàllu social, kenn xamut nu mu toll. Bu lu mel noonu amee nag, te sëriñ bi doon nit koo xam ne moom ni mu koy waxee saa yu ne këram kër Yàlla la, jàpp na ne doomu aadama yi buñ jaaxlee ci moom la ñuy ñëw, te luñ amit moom lañ koy yëg. Kon moom itam war nay am xalaatu xam àdduna fi mu toll ak doxinam. Moo tax bi liy amee ñu egsi ci la woo njaboot gi yépp bañ ñëw, mu xamal leen ne dama bëgg ren bis bi niñ ko daan doxale ñu soppi ko. Waaw, ndax fi mu nekk nii kat wéradi moo nekk ci jamono, te wéradi googu dafa mel ne dajaloog nit ñi ci lay gën a tasaaroo. Waaw, te man ginnaaw damaa doon jëmm joo xam ne bëgguma di lor benn doomu aadama, te bu ma sañoon kenn ku ne maa lay sàmm, maa lay aar, maa lay dimbale, te xam naa yëggu nit ñi am ci man ak cofeel gu ñu am ci man, ba nga xam ne lu ma leen woo duñ xalaat sax lu metti lu ci am wala luñ cay taseel. Waaye ñoom jàpp nañu lu ma leen woo njariñ la, dinañ ma ci fekk si. Kon man war na maa am compréhension bu baax ci xam fuñ toll ñoom, ba man leen a jéggal li ma leen war a jéggal, te ànd ak moom ñoom ci li ma war a ànd ak ñoom. Ci la wax nag ne bis bi ren dafa bëgg ñu def ko programme bëccëg, wax ne bu ñu xëyee lay doon ba ñu julli timis, waaye amul guddi. Mboolem lu ngeen daan dégg ñu koy def ci guddi gi ren jii na ñëpp xam ne loolu amul ci bis bi. Waaw, ndax fi ne nii sax am na ay dëkk yoo xam ne ci réew mi bu guddi jotee rek ñu tëj ko, kenn dootu dem fenn ngir bañ tasaaroo mbir moomu. Waaw, bu ko defee nag moom it mu wax ne bis bi saayir la ak baatin, ñaari côté la. Waaw, baatin bi nag la ñuy fexe ba bu mu rëcc. Waaw, baatin bi nag la ñuy fexe ba bu mu rëcc, waaye